Aussi jàpp naa ni pour bañ nit nekk candidat bu taxee ngeen def loo xamante ni ci seen kaw lañ këppwaat tamit, yaakaar naa ni Yàlla moom noppi na. Ndax yaakaar naa modification yi benn pour Karim Wade bañ a nekk candidat ak Khalifa Sall bañ a nekk candidat, il faut ñu wax ko. Ñoom ngeen tiit pour ñu bëgg a dugg bañ a dugg si langue gi, moo tax ngeen def li ngeen def. Te yow Aly Ngouille, yow man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla yow mii ku ñu yàpp nga bokk, ndax la nga xamante ni moom nga nekkee woon fële muy affaire ArcelorMittal bi, bokk nga si personne yi nga xamante ni ñun opposition suñu liste bu ñu gañee réew mi yaay njëkk dugg kaso. Yow mii Aly Ngouille Ndiaye moom moo waral tey jii lépp loo mën a def pour Macky Sall gañewaat ci réew mi da nga ko def. Waaye nag Yàlla moom noppi na, ëllëg lay xam lay am xam nañ ko ba noppi, mais ñun xamuñu ko. Waaye dama lay leeral tuuti loo xam ne am dama bëgg nga xam ni fii nga xamante ni fi la ñu bokk, lii nga xamante ni ci la ñu ñëw, fii nga xam ne fi la ñuy waxee mooy askan moo tax ñuy wax. Li ngeen def doyuñu, gëmuñu ko, bëgguñu ko. Il faut que ngeen wax askan wi nga xamante ni mooy li du dëgg pour nga xamante ni pour li nga xam ne mooy parrainage bi àndut ak yoon tey, àndut ak yoon ëllëg. Ndax boo jëlee fu mel ne département Mbacké fukki collectivité la ak juróom-benn, ngeen ni balaa nit nekk maire da nga joxe 5 million, boo ko boolee mu nekk 85 millions. Loolu fan lañ ko mën a jëlee pour ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk ay candidat maire? Kon yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ay APR ngeen nekk ay maire, da ngeen a bëgg a sàcc, bëgg a trian, bëgg a tappale, bëgg naa fekk ak corruption bi nga xam dugal ngeen ko si askan wi, bëgg ko dugal ci si nga xamante ni ñooy maire yi. Loolu duñ ko d'accord, duñ ko d'accord. Pour nga nekk président conseil départemental da nga joxe 10 millions ak juróom. Loolu jàpp naa ni képp koo xam ne gor nga wala ngay nit ku baax da nga xam ne ñii fi nekk ay maire tey joxu noonu 5 million. Ku bëgg a nekk conseil département président bi nga jox 10 millions ak juróom, kooku teguloon ko fenn. 30 millions yi nga xam moom nga laaj nag, man mii waxee yow, képp koo xam bëgg ngaa nekk candidat si opposition bi, boo ñëwee naa jox 30 millions caution la pour nga nekk candidat bu neexee Yàlla.